Chers internautes yu Kenn Bëggul TV, dal leen jàmm, dal leen jàmm ci li gën a fës ci ëtt yëglekaay yi. Ñu commencé kook Sud Quotidien mi desal ci élection locale yi. Yéenekaay bi ñu xamal ne 3 bés dong ñoo des ci élection locale yi, waaye fi mu toll nii de gars yi ñu ngi def fast track, maanaam yàkkamtee jeexal seen campagne bi. Booy xool ci Sénégal wërgël këpp, foo ci dem léegi ñu ngi def meeting, lépp rek ngir mën a jeexal campagne bi ci xumbaay. Enquête yéenekaay ne en tout cas daal jot nañu def taxaw seetlu ci campagne bi, ndax mbalit mi nga xamante ni moo nekk ci bërëb yi ñuy defee meeting kenn xamul lu muy nurool. Jamono ji wax ak yéen, moo xam ñi nekk ci pouvoir bi, moo xam ñi ne ci opposition bi, ku ci def meeting ba noppi, booy xool bërëb bi ñu doon defee meeting day fees delle ki mbalit, te li nag war nañ ko xoolaat. En tout cas de seetlu gi moo di respecté wuñu cadre de vie bi, te li ni mel nag waroon na nekk exemple ci bépp candidat boo xamante ne ngay xëccu maire, ndax kuy tilimal àllub nent jox guñ la mairie, boo yoree mairie ba doo taxaw ci set setal gi. L'Observateur moom dafa taxaw seetlu ci violence nga xamante ne ni mu ngi mel ne tulleeg mala ci élection locale yi. Yéenekaay bi def xayma gi ne xoolama rek ci fin de campagne bi, 6 blessé am nañ ko ci diwaanu Pikine Est, ñeent ci diwaanu Malika. Yéenekaay bi des ci campagne électorale bi nga xamante ne nii diggante Benno Bokk Yaakaar, Yewwi Askan bi ak Gëm sa Bopp, violence bi foo ko natt rek weesu na ko. Yéenekaay bi di ñu xamal ne gis nga démb ci diwaanu Yeumbeul Sud, xeex bu metti laa lay wax nii moo fa amoon. Ousmane Sonko ci biir yéenekaay bi mel ne ku ñu aaye Géejawaay, waaye teewul ay kàddu mu ngi koy yëkkati tey xamal waa Sénégal gii ne benn choix dong moo baax ci élection locale yi, mooy bu Yewwi Askan bi. Direct News ubbi xët bu yaatu des ci élection locale yi ak violence bi nga xamante ni mu ngi mel ne tulleeg mala ci dëkk bi. Yéenekaay bi taxaw seetlu ci diwaanu Médina ne diggante Bamba Fall ak Cheikh Ba, seen xiiroo géeg ngaayo gi ba léegi si jeexagul, ndax Cheikh Ba ni ki démb la def point de presse di leeral ni dootuñu nangooti benn yoon ñu ñuy agressé. Xoolal ma démb ci mercredi gi rek ay kër yoo xamante ne ni seen yoon nekkul ci élection locale yi, Bamba Fall ci boppam moo yónnee ay nervis ñu dugg fa cëq-cëqatee kër yooyu. Li ni mel nag dootuñ ko seetaan. Cheikh Ba ci biir yéenekaay bi ne képp ku ñu ñëw attaqué ti, ñun suñ jëm bopp dinañ fayu attaqué leen, te ni ki tey ji ci alxames ki dinaa woote réunion bu rëy woo ci jeunesse bi yëpp ngir ñu xool naka la ñuy fagaroo bali des ci campagne bi, képp ku ñu màtt ñu xuri la. En tout cas yéenekaay mu ngi xamal ne ci diwaanu Médina de diggante Cheikh Ba ak Bamba Fall mën na du ñu jaaroo taal. Fi mu toll nii dañoo nekk ci xeex bu metti. Vox Populi moom du ñu fàttaliwaat centre de redressement yi nga xamante ne nii Serigne Modou Kara amoon na ko fii ci Sénégal, doon fa denc yenn ci ay xale yoo xam ne dañoo të. Yéenekaay bi ne bëri woon na ci ay ndaw yi Serigne Modou Kara yoo xam ne dañ leen tëjoon ci kaso bi, waaye toll na 35, maanaam 35 membres Kara sécurité, fi mu toll nii libéré nañu leen. Yéenekaay bi des ci lan moo tax ñu libéré leen, ne ni ki démb lañ am contrôle judiciaire, juge bi jëm cabinet bi mujjee leen a libéré, la tax ñu libéré leen lépp gi ci biir yéenekaay bi. En tout cas ci élection locale yi daal moom violence bi ñoo ngi koy seetlu mu mel ne tulleeg mala ci biir dëkk bi, ndax xoolal ci diwaanu Mbàkke rek cooki bi nga xamante ne ni amoon na ci partisan wu Pape Ibrahima Diop ak Golo Ba moo leen yóbbee ci violence goo xamante ne ni bëggoon nañu mu arrêté mu leen, ndax am na ci 8 blessé foofu ci diwaanu Mbàkke, waaye ñaari camp yi booy xool kenn ku ci nekk dafa bind plainte am ndax rek bëgg a accuser moroomam. En tout cas seetlu gi daal moo di élection locale yi moom dernier jour campagne yi xumb na lool, rawatina nag ci diwaanu Dakar, ndax Yewwi Askan bi ci dernier meeting national am bi nga xamante ni amaloon na ko ci diwaanu Parcelles Assainies, mën na la nit ñi foo ko natt rek weesu na ko. L'info yéenekaay moom del soit ci xëccoo gu metti gi nekk ci biir Benno Bokk Yaakaar. Yéenekaay bi ne fi mu toll nii boo bëggee dégg-dégg rek Amadou Ba ak Moussa Sy duñu laaloo taal, ndax Moussa Sy mi amul lu mu yekkul Amadou Ba ci meeting bi nga xamante ne nii dañ ci doon accueillir Diouf Sarr. Moussa Sy di xamal Diouf Sarr mi ci biir yéenekaay bi ne mën na la am na ñoo xamante ne ni dañoo daw combat bi bi yëf yi di metti ci biir campagne bi, dañoo dummóoyu waa Parcelles Assainies, bokk na ci Amadou Ba ak Mbaye Ndiaye, waaye nag fii ci Parcelles ñoom nañu xam ne ñoom dong nekkuñu fii. Amadou Ba mel na kuy tontu Moussa Sy mi ci biir yéenekaay bi te koy xamal ni mën na la suñu naqaru bi dañ ko war a bàyyi noonu ba élection locale yi génn, suñ ci génnee nag régler suñuy problème. En tout cas moom Amadou Ba mu ngi xam ne ci biir yéenekaay bi ne képp ku bëggal ndam Diouf Sarr mën na la da ngay bàyyi xiiroo gi ŋaayoo gi ba élection locale yi ñu génn ko, waaye tamit jéem la tout ba daal di gagné Parcelles Assainies, ndaxte ku gagné Parcelles Assainies gagné nga Dakar. Diouf Sarr ci biir yéenekaay bi moom tam bëgg a régler problème bu Amadou Ba mii ak Moussa Sy, waaye mënu ko régler de. Fi mu toll nii de ñoom duñu jaaroo taal. Sosu aané ak lu ci mënti xew moom Abdoulaye Diouf Sarr moom meeting bu rëy la amale woon ci diwaanu Grand Médine, mën na la mbooloo mu takk ñoo ko fekkee foofu ci diwaanu Grand Médine, waaye ka fa doon def show dëgg moo di Moussa Sy mi nga xam ne amul lu mu fa yekkul Amadou Ba mi nga xam ne moom Moussa Sy jàpp na ne Amadou Ba dafa teel a bàyyi xeex bi. Yéenekaay bi def saxaw seetlu ci cadre Benno Bokk Yaakaar yi nga xamante ne ni fi mu toll nii jubóowunu, Moussa Sy mi xuloog Amadou Ba ak Mbaye Ndiaye tey xamal Abdoulaye Diouf Sarr mii ne nag ñoom dañoo teel a bàyyi xeex bi, waaye nag danañ la wan ne ci diwaanu Parcelles Assainies ñoom dong nekkuñ fi, ndaxte am nay jàmbaar yu fi nekk yu mel ne Maïmouna Sissoko Khouma, Mamadou Mbaye, Bassirou Ndiaye ak ñeneen ñoo xamante ne ay jàmbaar dëgg lañ nekk ci Parcelles, te bu ndam amee rek na nga xam ne ñooñu dong ñoo ko liggéey. Amadou Ba ci biir yéenekaay bi ne moom jàmm lay woote parce que talul xuloo xeex ci digg campagne bi, képp ku muy xulool day bàyyi ba ñu jógee ko ci élection locale yi muy soog a tontu ku muy tontu. L'évidence yéenekaay ne xeex kay fu mu am dëgg moo di ci diwaanu commune bu Mermoz Sacré-Cœur, diggante Barthélémy Dias ak Bougane Gueye Dany. Yéenekaay bu ngi xamal ne xëccoo bii nag du yomb, ndax Bougane mu ngi commencé am base foofu ci diwaanu Mermoz te Barthélémy Dias du ko bàyyee Mermoz. Critique yéenekaay ne en tout cas daal ci diwaanu Yoff moom kenn rek la ñu joxoñ moo di Abdoulaye Diouf Sarr mi nga xamante ne nii presque gagné na ko ba noppi. Yéenekaay bi dellusiwaat ci élection locale yi ci diwaanu Ndakaaru ne démb daal accueil bu rëy la ñu defal Abdoulaye Diouf Sarr ci diwaanu Yoff, waaye li cet ci élection yi moo di militaires yi nga xamante ni dañoo waroon a dellu ci seen dëkk dem vote ji, ñoom ñëpp kenn du ci voté ci élection locale yi, dañ leen koo interdire. Les Échos yéenekaay moom delluwaat ci Coupe d'Afrique des Nations bi nga xamante ne ni Sénégal dugg na nag ci huitième de finale yi. Habib Beye di Défendre Aliou Cissé ci biir yéenekaay bi ne génération 2002 bi dara la ñu deful fii ci Sénégal, mën na la indi wuñu coupe ci réew mi, kon nag nañu bàyyi xale yi ñu joué. Ibrahima Ndaw bokk ci directoire u cabinet ministre des sports bi di xam ne ci biir yéenekaay bi ne en tout cas de amélioration moom soxla nañ ko ci biir équipe nationale bi. La Libération yéenekaay moom di ñu nettali mbir bu doy waar ci diwaanu Ouakam, ne benn waay daal buy wuyoo ci turu El Hadj Mamadou Ba moom moo rey benn jarbaatam boo xamante ni amul lu dul 12 at, ndaxte nee na yooyu yaay jarbaatam bii dafa réeral xaalisu facture électricité bi. Lii moo tax mu dóor ko dóor yi metti, xale bi mujjee ji hôpital, 2 fan la ci teg xale bi génn àdduna. Ku wax lii wax lee de, waaye Yàlla baax na. Ñu yendoog jàmm ba suba ak jàmm, incha Allah.
Sababu lu leen.
Sababu lu leen.
Sababu lu leen.
Yéen ñi bëggoon a xam ana fan la ñuy jaayee produit yu kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy, ñuy dellu di leen wax adresse baa ngi noonu. Bu ngeen ñëwee fii ci résidence am bu bees bi nekk ci poste Thiaroye, ci arrêt table Tivaouane, suñu ay numéro 77 602 15 63, 76 378 17. Ñi nga xamante ni dañoo am cas yu urgent ba mënuñoo xaar, mën nañoo woote ci numéro bi di 77 030 48 40. Ñu bamtuwaat ko: 77 030 48 40. Bu ngeen wootee ci yile numéro, di ngeen jot ndaw yi kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy, wan leen ana nan ngeen di def ba mën a agsi ci bile bërëb. Bés yi nga xamante ni moom la kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy di consulter: talaata, àllarba, alxames, gaawu, dibeer bi nekk bésu sàkk pexe. Bu delloo ci rendez-vous privé yi, ci di kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy daal dina leen di sàkkal ñaari bés, muy altini ak àllarba, bu 3 waxtu jotee jàpp 5 waxtu. Kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy, gaaw ci tawat yi, gaaw ci poche yi.